Déglu dal leen ak jàmm. Julikaay bii di Sud Quotidien moo ñuy xamal ne fan yëpp nag ñu ngi ruumanaat ne ñi nekk ci bopp réew mi la ñu bëgg nag moom mooy fexe ba seen coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñu daal di koy soppi, daal di koy def nag ab ngandim maamu parti politique. Julikaay bii di Sud Quotidien ne nag xalaat bi ni mel daal fan yi yëpp nag mi ngi ne kur ci bopp ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ñu jiite, te it dafa mel ni ne jiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom li ni mel tamit bëgg na mu am, ndaxte ñu ngi ñuy fàttali ne moom fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Rufisque, foofu Macky Sall daal dinay woo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci biir coalition boobu ngir daal ñu fexe nag ba booloo doon benn ba keroog nag ñuy amal élection locale yi. Wante culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne lu weesu Macky Sall, ki nga xam ne it moom mooy Aymérou Gningue, moom sax ci ab waxtaan boo xam ne seqoon na ko ak culikaay bii di Sud Quotidien, foofu nag la daal di xamle woon ne ñoom daal bëgg nañu nag fexe ba seen coalition bii di Benno Bokk Yaakaar ñu fexe nag ba mu daal di nekk ab benn parti politique. Ci wàll gi ni mel sax, culikaay bii di Sud Quotidien seq na ci waxtaan ak taskatu xibaar bii di Momar Diong. Laaj nañu ko nag ndax moom sax fi mu nekk nii la ñuy ruumanaat jëmale ko nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar, fexe nag ba daal di koy def mu nekk benn parti bu mag, ndax li ni mel sax wax naa mën a nekk. Momar Ndiong daal di gis nag ne am na ñeenti mbir yoo xam ne nag tey ji daal moom mooy tax ba Macky Sall li ni mel nag moom moo koy arrangé. Ba ca njëkk moom mooy ne comme Macky Sall moom fu mu nekk nii nag daal di nay def li nga xam ne moom mooy ñaareelu mandat am, te constitution bi nag mayu ko ngir mu daal di ciy teg beneen. Kon kay moom fu mu nekk nii la ko war moom mooy fexe daal ba ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar mu am nag koo xam ne daal moom moo ko fa war a mun a utu. Ñaareelu mbir bi, Momar Ndiong nee na nag ci biir parti bii nga xam ne nag moom mooy APR ba léegi nag Macky daal deful li ñuy tuddee structuration, maanaam daal amul numéro 2, amul numéro 3, maanaam daal foofu daal kii di Macky dong daal la ñu xam ne moom moo jiite, ki nekk ci ginnaawam nag kenn xamu ko. Ñetteeli mbir bi moom mooy nag ne parti politique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, muy APR, AFP, Parti socialiste, LD ak tamit PIT, dafa mel ni ne ñoom ñëpp daal ba ñu booloowee nag bokk nag taxawal coalition Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk nag sa doole dafa wàññeeku. Ñeenteelu mbir bi te mu mujjee it kii di Momar Ndiong di ko xamle ci biir julikaay bii di Sud Quotidien moom mooy ne faw nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu daal di gën a taxawal seen bopp nag ngir fexe ba gën a dëggu, war a gën a mun a nag fagaru ci kaw ñoo xam ne daal dañoo mel ni Ousmane Sonko, ñoom ñi nga xam ne nag ndànk-ndànk daal ñu ngi wane seen doole. Ci mbirum Ousmane Sonko sax dañ ciy desandi, ndax yow julikaay bii di Vox Populi mi ngi ñee xamal ne moom de daal dinay liññetu nag tolluwaay réew mi ci wàllu karange, ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu koom-koom, ci wàllu social, ci wàllu nawet gi sax ak tamit lépp loo xam ne daal dafa soxal askanu réewum Sénégal. Moom di Ousmane Sonko la mu gis moom mooy ne jafe-jafe yu tar daal moom la askanu réewum Sénégal di jànkonteel. Boobu nag fekk na ne ki nga xam ne moom moo ko jiite di Macky Sall moom de dem na vacances fa li nga xam ne moom mooy ca Biarritz. Ki nga xam ne nag moom mooy Aly Ngouille Ndiaye nekk ab joriñ gu ñu dénk wàllu bi réew mi, moom it mu dem nag di waxtaan ak ay gaynde. Ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko ba léegi colikaay bi di 24 heures ma nga ñuy jottali ay kàddoom, ndaxte moom nee na ci wàllu wér gi yaram dara doyu fi. Nee na boo xoolee diwaanu Ziguinchor, hôpital ga fa nekk tur ga dong de moom moo fa nekk, wante du lenn loo xam ne nag tey ji daal moom mooy tax ba l'hôpital boobu def liggéeyam ci ni mu waree. Nee na jafe-jafe yooyu yëpp nag du kenn ku ko teg askanu réewum Sénégal ku dul Macky Sall. Parti démocratique sénégalais colikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne dafa mel ni ne fippu bu rëy nag moom moo fa nar a am, ndaxte ginnaaw ba mu amee ay coppite yoo xam ne kii di Maître Abdoulaye Wade moom moo ko def jëmale ko ci secrétariat exécutif national bi, dafa mel ni nag ne am na ñoo xam ne ay kàngam lañu ci Parti démocratique sénégalais, ñoom la ñu gëm moom mooy ne kii di Karim Meïssa Wade moom moo bëgg aakimoo parti bi. Loolu sax moom moo tax ba ñoom duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Loolu sax moom moo tax it ba culikaay bi di Les Échos duñu xamal ne ku ci mel ni Omar Sarr, Maître Amadou Sall, ñoom de daal dinañuy fippu, te it dafa mel ni ne ñu bëri nag dinañu daal di nekk ci seen gannaaw. Ñàkkum xar gu tar gi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci tabaski bi ñu weesu de tey jiw culikaay bi di Direct Info moom la daal di xëyee. Ñoom nag ña ngi cay joxoñ baaraamu tuuma ministre de l'élevage bu bees bi di Samba Ndiobène Ka, moom mi nga xam ne nag moom moo waxoon daal ne réewum Sénégal moom atum ren dina am xar yu doy, wante nee nañu nag ba ñuy waaj a jege tabaski bi daal xar yi bëriwuñu woon, mu am nag jafe-jafe yu tar yoo xam ne daal ñi di askan bi ñu ngi ko doon jànkonteel. Culikaay bi Direct Info di laajte nag lan moo ko waral, ndax fi mu nekk ni sax joriñ gii nga xam ne moom mooy Samba Ndiobène.
Kan lajjul. Locafrique, autolikaay bi di L'As moo ñuy xamal ne moom dafa fas yéene nag jënd bépp bor boo xam ne nag nguurub Sénégal daf ko amel waa Société africaine de raffinage. La Sénégal duñ ci yokk duñu xamal ne loolu dina tax nag ba kërub liggéeykaay boobu suqalikuwaat te it gën a mun a nag waajal boppam jëmale ko nag ci wàllu pétrole bi nga xam ne nag ñoo ngi koy xaar fii ci mim réew. Docteur Cheikhouna Gueye moom mooy tuuru pharmacien boobu nga xam ne nag moom dafa jote woon ak commissaire Sangaré. Autolikaay bi di Rewmi Quotidien mi ngi ñu xamal ne tey jii daal dinay fësal ay kàddoom, ndaxte moom am na loo xam ne tamit ñu ngi ko koy tuumaal te nee na du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Maanaam daal dafa am benn procès verbal boo xam ne daf koo xaatim di wax nag ne ma ngay jéggalu nag jëmale ko ci ki nga xam ne de moom mooy commissaire Sangaré. Moom moomu nag di docteur Cheikhouna Gueye tey jii ma ngay xamle ne moom musul signé nag procès verbal bi ni mel. Dañu koy jeexale nag ci génnub àddina Jacques Diouf, ndax ci julikaay bi di Le Soleil moo ñu xamal ni njiitu réew mi daal dina yónnee ab délégation fa li nga xam ne nag moom mooy ca Paris. Néewu Jacques Diouf nag ñu ngi koy xaar fii ci biir Dakar alxames ci ngoon, ñu fas yéene kaa jébal boromam nag fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Ndar ci àjjuma ji. Li moo nekkoon.